Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan télévision yi, di déglu rajo yi, comme niñ leen ko doon toppale fan yëpp rek fii ci Daaru Muxti ci waajtaayu gàmmu gi. Tey nag ñu ngi fii ci penc mi, ci kanamu bayti ak maqaama, ci diggante jumaa ji ak xurma bi. Ñi war fee defal benn laaj boo xam ne dañ koy yittewoo ci jëwriñ ji nga xam ne mooy jiite Islaahu Daarayni, nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg gàmmu gi ci seen loxo. Ñu war leen a laaj ci doxinu gàmmu gi, ndax fan yëpp yéen a ngi koy seetaan ci télé yi, plateau yi, di ko déglu ci rajo yi, ak ne gàmmu gi di doxe fii ci dëkk bi. Léegi nag li ci des daanaka 24 heures la. Ñu ngi gis ci suñu ginnaaw taxawaay yi ak liggéey yi ak jumaa ji ak waajtaay yi. Ñuy taxaw ak jëwriñ sëñ Modou, ñu bëgg koo laaj ba xam sëñ Modou naka la ñuy waajale gàmmu gi fii ak waajtaay bi fu mu toll.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou, jërëjëf ñu nuy seetaan ñëpp, di nuyu mboolem ñi nga xamante ñëpp ñoom lañu àndal liggéey, waa fédération Islaahu Daarayni, mooy bànqaas ci nekk yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Liggéey bi waa ni ñu ko waxee, alhamdulilahi rabbil alamina, ginnaaw ba ñu jotee woon ndigal ci Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang mu fi toogal jotaayu borom Daaru Muxti, ñaan Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, mu santaat fédération Islaahu Daarayni ngir mu taxawaat gàmmu gi ni nga xamante ne noonu la ko baaxoo taxaw at mu jot. Ndax liggéey bi ñu ngi ko tàmbale woon ci 2003 ci nekk ko Serigne Abdoul Khoudous, ba ci Yàlla dogal marché ci moom, mu yëkkatiwaat ndigal loolu, yeesalaat ko, yëkkatiwaat ko, joxaat ko fédération bi ngir mu taxawaat gàmmu gi. Yaakaar naa ne ñu ko tàmbale woon ci waajtaay ba ba bisu tey bi nga xamante ne daanaka agsi nañ ci liggéey bi, muy tàmbale woon ko ca appel ba, ca woote ba. Bi ñu ko wootee itam amoon na ay programme yu jiitloon, muy ay plateau ak ay waxtaan ci télévision yi ak ci rajo yi. Yaakaar naa jot nañ cee jàll ñaar. Tey jii nag muy bis bi nga xamante ne ci lañ war a tàmbali gàmm gi, muy dimanche, ndax suba la altine ci lay gàmm gi, waaye tey jii ci dimanche ci la ñuy tàmbali gàmm gi. Tey ci dimanche bi nag ci tàkkusaan gi, incha Allah rabbi, fas fi yéene amal benn waxtaan, ab plateau boo xamante ne ni am na ay boroomi xam-xam yu wuute, ñoom ñoo koy def ci fii ci penc mi. Buñ ci noppee, bu demee ba 0 heure ci la ñuy commencé nag programme bi dëgg-dëgg, mooy tàmbali njàng mi. 0 heure dañ koy commencé ba 3 heures du matin. Bu ko defee ñu mën a ñaan noppalu ji ba suba. Bu subaa nag bu ñu dikkaatee, incha Allahu rabbi, ñu commencé waat ko 0 heure jëm 8 heures du matin ba 9 heures. Bu ca talaata sa ñu fanaane waat ko 0 heure, incha Allah, fanaane ko noonu. Nga ne mooy 3 fan yi nga xamante ne noonu lañ koy tàmbalee ba liggéey bi yegg. Ci 3 fan nag fédération bi li ci waroon def daanaka mën naa ne ci taxawaay bi moom lépp mën naa li ci ëppoon yemb na, ndax muy ci wàllu sunu ginnaaw yaa ngi gis tente bi nga xamante ne moom lañ amoon yéene def ko ci penc mi, Yàlla dogal sottal na ko. Ni nga gis penc mi yëpp tey, lépp li nga xamante ne mooy penc mi façon ko yéene, incha Allah, lépp am lumière, am sonorisation boo xamante ne nii fu waaye toog itam da nga ko mën di dégg, am image yu leer ak ay qualité ak ay écran géant, lépp daal li nga xamante ne daayira waajaloon na ko. Ci wàllu bernde itam yaakaar naa kenn ku nekk fa nga nekkoon daal, incha Allah, mën nañ daal xanaa ñaan Yàlla àgg ca bis ba ca waxtu wa rek, waaye lépp li nga xamante ne moom taxawaay la bu daayira ba doon a jël, mën naa ne à 90 % moom fi ne nii atteindre nañ ko. Xëy na li des mooy ay quelques entretiens yu ñu defar rek ak ay mise en place bi, mais mën naa ne moom dëgg-dëgg organisation daal li ci ëppoon moom mën naa ne jàll na. Kon xanaa santaat bokki taalibe yi rek, di yokk nañ yokk laxasaay taxawaay bi. Dëgg-dëgg liggéey bi daal ñu ko doon sàkkoo ci teewaay bi mooy bokki taalibe bu ñu dikk itam organiser dispositif bi nga xam ne fekk nañ fi daal, ñëpp maase ànd ci, ndax jaxasoo bi diggante góor ñi ak jigéen ñi bëgg nañ mu séparé bu baax a baax. Soo xoolee suñu ginnaaw am na fi mbaar, am na fi tànt. Ci biir mbaar mi fi soxna yi nga xamante ne dañuy jàng ak durus, ku bëgg a ñëw ngir jàng si foofu lañ lay féetale. Bu dee ci tànt bi fi la mag ñi di féete, fi la ñuy jànge ak ñi nga xam ne dañuy toog ngir durus wala kursu kurus bëgg a jàng daal, waaye bëgguñu am benn débordement ak jaxasoo. Xëy na nag loolu lañ ko bu dee nag fi nga xamante ni ñi ko baaxoo def ci wet yi moom am na ñoo xam ne kenn ku da ngay ber sa dal foofa. Foofu moom xëy na ku ber sa dal moom yaa ngi ña fa nekk moom yéene xool li nga ko, mais li nga xamante ni daayira cadre ci cadre daayira bi nekk daal muy ci diggante mbaar mi ak tànt bi ak esplanade bi ci sowu jumaa ji, lépp daal noonu lañ ko bëgg a organiser, boole ko fu waay nekk daal la fa la fekk dina fekk daal. Kon daal dañuy ñaan Yàlla àgg ci ak bis àgg ci biir liggéey bi te.
Te génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëf sëñ Ahmadou.
Macha Allah, sëñ Modou. Kon mbokk yi, loolu leer na nañ ci mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision yi. Ñu ngi fii ci Daaru Muxti nii ci waajtaay wi. Ñu amoon fi Serigne Modou Balla mi nga xam ne mooy jëwrinu Islaahu Daarayni ji nga xam ne ñoom la Serigne Mouhamadoul Bachir teg liggéey bi ci seen loxo. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, commentaire bi du ko jar ndax wax ji leer na nañ. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatu barakaatu. Ci kanam tuuti ak plateau yi en direct, incha Allah.